Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Noo ngi am mbégte ak contentement ci dellu si waat ak yéen ci suñ beneen numéro ci yóbbalu suba si. Ñu nekk ba tey ci saar suratul Qasas, di saar numéro 28. Ñu taxawoon ak yéen ci laaya fukkeel ba ak benn, muy verset numéro 11, nekk ci histoire bi dox diggante yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak noonu Yàlla boobu di Firawna ak Hamaan ak seen njaboot. Mbokk jullit ñi, dafa mel ni leeroon na ne yonent Yàlla Muusa, ginnaaw bi mu juddoo ci yaayam, ba yaayam jël ko teg ko ca ndox ma, ba ndox mu fab ko yóbbul ko ki nga xam ne mooy noonu Yàlla bu di Firawna, ba Firawna bëggoon ko rey, soxna Firawna daal di intervenir. Léegi nag mu des nag ñoom bañ ko foree xale ba muy magu Muusa ju jigéen ja, magu Muusa ju jigéen ja daal di gis ki nga xam ne moom mooy Muusa ca seeni loxo. Ñoom nag ñu daal di am problème, ñu daal di am problème kan moo koy nàmpal. Ñu am problème ko koy nàmpal, ndax suñ borom tabaaraka wa taala nee na ñoom ban foree Muusa dañoo am problème kan mooy nàmpal Muusa, ndax kat man Yàlla subhanahu wa taala dama tere Muusa ween yi, maanaam ku ñu indi rek jox ko weenam rek, Yàlla subhanahu wa taala mu tere Muusa ci kattanam, Muusa du nangu ween woowee. Kon yaay Muusa teg na Muusa ca ndox ma, mag ju jigéen ji topp na ko ba yëg na ne mu ngi ci kër Firawna. Mag ju jigéen ji, wa xarramna alayhi almaradi, sunu borom tabaraka wa taala ne wa xarramna, ma araamal, alayhi ci Muusa, almaradia, ween ya, min qablu, njëkk. Fa qaalat, mag ju jigéen ji ne: hal adullukum, ndax duma leen won, ala ahli baytin, ci waa kër goo xam ne, yakfuluunahu lakum, ñoom dinañ leen yoral seen xale bii, waxum lahu, te waa kër googee dinañu nekk ñeel xale bi, naasixuun, di ko yar, di ko toppatoo. Maanaam Firawna seenu njaboot bañ foree la nga xam ne mooy kees gi nga xam ne ci la yaayu Muusa dugaloon Muusa alayhi salaatu wassalaam. Firawna ñoom bañ ko foree ba soxna Firawna daal di convaincre Firawna ne ko kii buñ ko rey, nañ ko jàppe doom te yar ko. Mu des nag kan mooy nàmpal xale bi, ndax jamono jooju di jamono ju ñuy defar ay biberon di jox xale, faw rek day am yaay joo xam ne mooy ñëw di nàmpal xale bi. Waaye suñu borom tabaaraka wa taala ci kàttanam ak bëgg gi mu bëgg delloo Muusa ca yaayam, ndax waxoon na ko ca tàmbali ga ne ko teel xale bi nga nàmpal ko, soo ragalee tegal ma ko ci kees, dugalal ma ko ci ndox mi, te gëm ne man Yàlla dinaa ko delloo si war ci yow, ba noppi dinaa ko def mu nekkub yonant. Yaay ja daal di def loolu. Léegi nag muus ñoom Firawna daal di koy for, def ab déclaration ne képp koo xam ne am nga soow, sa ween am na soow, ñëwal nga nàmpalal ma sama doom ji, ma lay fay chaque fin du mois. Mooy président bi moo def déclaration googu. Meeru dëkk bi yépp daw jëm ca palais ba. Waaye Yàlla ci kàttanam, ku ñëwal jox sa ween rek Muusa bañ. Waaw, xale bi, liir bi bañ ne du jël, di jooy jooy yu metti. Ku ñëw jox ween rek Muusa bañ. Allahu akbar. Loolee mbokk jullit ñi, la muy tekki mooy suñ borom moo yor mbir yi. Suñ borom tabaaraka wa taala moo yor. Mu xoolal xale boo xam ne mu ngi judd ci yaayam, yaay ja nampalu ko sax, teg ko ci ndox mi, ndox mi di ko puus, di ko puus, di ko puus ba mu àgg kër Firawna. Fañ ko fore ñoom, werante gañ werante ndax dañ koy rey wala dañ koy bàyyi mu dund. Diggante boobu diggante bu yàgg yàgg la. Firawna, Muusa daal di toog sans nàmp, xam ngeen ne dina xiif lool. Waaye ba ñu dëppoowee ci ne dañ koy yar, mu des nag seen problème, kan moo koy nàmpal. Képp ku ñu yaakaar ci dëkk bi ñu woola, Yàlla subhaanahu wa taala daal di lànkal xale bi, mu lànk mboolem ween yi nga xam ne dikkal nañ ko. Ci la nag mag ju jigéen ji daal di profité ne am naa fële ab meer boo xam ne meer boobu day baax na, meer bu baax la, te meer boobu xale du bañ weenam. Ndekete yaayu Muusa la.
Ci la mag ja dem daal di woowi meer ba, meer ba daal di ñëw, daal di jël Muusa, jël doomam, te ñoom xamuñu, yëguñu ko, mu jox ko ween bi. Muusa daal di seex weenu yaayam, tàmbalee nàmp. Suñu borom moo tax suñu borom mu ne faradadnaahu, ci noonu, ci pexe boobu lanu delloo Muusa ila ummihi, ca yaayam, kay taqarra aynuha, ngir xelu yaayam dal, wala taxzana, te bu mu jàq, wali taalama, ngir mu xam, anna waadallahi, naka digub Yàlla, xaqun, day dëgg la, walakin akthara annaas, walakin aktharahum, waaye li ëpp ci nit ñi, laa yaalamuun, ñoom duñu xam mukk ne Yàlla subhanahu wa taala digam dëgg la. Kon Yàlla subhanahu wa taala digoon na yaay Muusa ñaari dig, ne ko dinaa delloosil Muusa mii, ñaareel ba dinaa ko defub yonent. Kon diggu njëkk gi moom, alhamdulilah, suñu borom matal na ko. Waxoon na ko ne dinaa la ko delloosil, delloosil na ko ko ak buuñaa ko. Delloosi gi mooy lan? Mooy Yàlla araamal na ci Muusa mu nàmp genn ku ween gu mën a doon lu dul weenuk yaayam. Ba Muusa def loolee, ba yaay bi yaayam ñëwee ne ko cas rek jox ko ween, daa nàmp. Loolu doyul, Asiya nga xam ne moom moo ne woon Firawna nañ téye xale bi, daal di ne kon yow est-ce que duñ la wutal néeg ci pale bi? Wax ko yaay Moussa ne ko nga dëkk ci pale bi, di ko defee di nàmpalal kii. Waaye yaay Moussa nanguwul woon loolee, da ko ne déet, man damaa yor njaboot, faw may ñibbi sama kër. Ci la ko Firawna ko kon jëlal xale bi nga yóbbu ko sa kër di ko nàmpal, léeg-léeg nga koy indi ci pale bi ñu koy xool ak yooyu, léeg-léeg nga yóbbuwaat kër ga. Bu ko defee yaayi Moussa ñu koy escorté, di ko yeb ci warwaay yu baax, di ko escorté, mu yóbbu Moussa ca kër Firawna, mu yóbbu Moussa ca këram di nàmpal doomam jim jur ci biiram, ñu koy fay, di ko garder, di ko yor yorinu buur. Ndax Moussa kat fi mu ne nii doomu buur lañ ko jàppe ñoom, ndax Firawna da koo adopté boole ko ci li nga xam ne mooy famille royaume bi te bokk fa. Fi mu ne nii yaayi Moussa moo ngi nàmpal doomam jim jur. Loolu ànd ak loolu, buur bi nga xam ne moom moo doon rendiwaate liir ya, moo doon rendiwaate, moo doon ragal ku ko daaneel, xale bii nga xam ne moom la suñu borom dogal ci moom ne mooy daaneel nguuram, gis nga mu ngi fay yaayam ngir mu toppatoo ko, ngir mu nàmpal ko. Xam ngeen ne suñu borom tabaaraka wa taala kenn du xeex ak moom, Yàlla subhaanahu wa taala kenn du xeex ak moom. Kon mbokk jullit ñi, ci noonu la Yàlla subhaanahu wa taala delloowee ki nga xam ne mooy Muusa ca yaayam, ànd ak Firawna di ko fayaale sax, di ko fay salaire bu jot, fin de mois gu jot mu fay ko salaire ngir mu nàmpal doomam jim jur, doomam ji nga xam ne moom moo ko nar a daaneel nguuram. Moo tax mbokk jullit ñi, sunu borom tabaaraka wa taala li lay muccal rek mooy nga jébbalul ñeel ay ndogalam. Borom bi tabaaraka wa taala lépp lum dogal te namm ko rek, yow nga jébbalu ñeel ndogali Yàlla yi, daal di nangu am ci li nga xamante ni mooy ak nangu. Ndax kat borom bi tabaaraka wa taala teg say pexe, maanaam pexe doomu aadama mënta soppi dara ci li Yàlla subhaanahu wa taala dogal. Borom bi mu continué ba tey di nettali histoire bi, mu ne walamma balaga ashuddahu, ba nga xamante ne ni Muusa dem na ba doon ab xale bu góor, wastawa, mu mot sëkk, aataynaahu, Yàlla nee na wërsëgal naa ko xukman, li nga xam ne mooy ak xereñte, wa ilman, ak xam-xam, wa kadhalika, noonu day najzi la ñuy faye almuxsinina, way rafetalkat yi. Kon yaayi Muusa alhamdulilah jël na doomam nàmpal ba mu dëgër ba àgg ci ay 28 ans, doon ab xale bu góor boo xam ne mot na sëkk. Yàlla subhanahu wa taala mu ne ba mu tollee ci at yooyu laa ko wërsëgal man Yàlla xam-xam gu ànd ak xereñte. Te borom bi nee na noonee man Yàlla laay faye ñi nga xam ne toujours dañuy rafetal. Wa daxala, mu dugg, almadinata, dëkk ba, ala xiini xaflatin, ci jamono joo xam ne waa dëkk ba ñoo ngay dallu di noppalu, muy heure njolloor, heure njolloor, diggante bi nga xam ne mooy tisbaar a ngay waaj a jot te jotagut, wala boog julli nañ tisbaar ba noppi, nga xam ne heure sieste la, nit ñaa nga tëdd ca néeg ya, ca kër ya, di noppalu di dallu. Moussa daal di dugg ci dëkk bi moom doxantu. Waaw, ala xiin xaflatin min ahliha, fa wajada fiha, mu fekk ca biir dëkk ba, rajulayni, ñaari góor, yaqtatilaani, ñoo ngay xeex. Haada min shi'atihi, kenn ki ci waa banu Israil la bokk, maanaam njabootu yonent Yàlla Muusa ca la bokk. Wa haada min aduwihi, keneen ka Ci copte yi la bokk, maanaam ci njabootu yonent Yàlla, ci njabootu Firawna la bokk. Fastaxaathahu alladi, mu dimbalikoo ko, maanaam mu woote ndimbal, alladi min shi'atihi, ki nga xam ne ci famille yonent Yàlla Moussa la bokk, mu daal di woo Moussa ndimbal. Ala alladi min aduwihi, ca ka nga xam ne mooy noonu Yàlla ba, mooy noonu, mooy njabootu Firawna. Maanaam Moussa daa génn ci dëkk bi rek di doxantu, fekk ñaari góor yoo xam ne ñoo ngay xeex. Góor yooyu di xeex, kenn ki ci famille wu Moussa la bokk, kenn ki bokk ci famille wu Firawna. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci famille wu Firawna, ñoom ñooy notable yi, ñoom ñooy buur yi. Waa banu Israël nga xam ne mooy njabootu famille yonent Yàlla Moussa, ñoom ñooy ñi néew doole, ñoom ñooy jaam ñi, ñoom ñooy lépp. Léegi nag famille wu notable bi moom dafa demoon ci marché ba jënd la muy jënd, ab saako ba fees del, daal di nag bëgg koo yenn ki nga xam ne mooy ki bokk ci njabootu yonent Yàlla Moussa. Kooku lànk, ñu daal di xuloo ñoom ñaar, xeex am seen diggante. Waaye comme ki nekk ci njabootu yonent Yàlla, njabootu Firawna, moom moo ëpp doole, ndax mooy njabootu buur, kee da koy ragal, mu jàpp kële di ko néewal doole, di ko dóor dóor yu metti. Léegi kee nag ba mu séenee Moussa, muy woo Moussa ne ko kaay dimbali ma, kaay jàppale ma. Bi Moussa dikkee rek, fa wakadahu Moussa fa qada alay. Moussa daal di bëmax ka nga xam ne, maanaam mu daal di koy puus ak loxoom, ka nga xam ne moo bokk ci njabootu Firawna. Moussa daal di koy puus ak loxoom rek, ci ndogalu Yàlla kookee daal di daanu faatu, daal di dee. Qaala haada, Moussa ne ay lii day min amali cheytaan, lii day ci jëfi cheytaane la. Innahu moom cheytaane day aduwun ab noon la, mudillum réeraale kat la, mubiinun bu di aji bir lool. Moom cheytaane mi day jëf jii day jëfam la, jëf ji jëfi cheytaane dëgg la, waaye moom cheytaane noon bu bir la, réeraale kat, réeraate kat bu bir la, maanaam day réeralaate. Kon mbokk jullit ñi, nañ teg suñ baaram foofu ba incha Allah ëllëg ak jàmm ñu àggali, ñu xool bi nga xam ne yaayu Moussa nàmpal na Moussa ba Moussa màgg doon ab xale bu góor. Yàlla ci ndogalam dogal Moussa fekk ñaar ñuy xeex, muy àtte kenn ki bëmax ko, kam bëmax daal di daanu dee. Te kam bëmax daal di daanu dee, kooku ci famille Firawna la bokk, ci famille buur bi la bokk, ci notable li la bokk. Moussa daal di tiit ne ay lii day jëfe seytaane la, lii day seytaane mooy ki ma ko yóbbe, waaye moom seytaane noonu la, waaye réeraale kat, réeraate kat dafay réeralaate moom seytaane moomee. Kon dañ teg suñu baaram foofu ba ëllëg ñu xool lan moo mujj ci histoire bi. Wa axiru da'waana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.